Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim an-nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Tey ñu ngi ñëw ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñu ngi yemoon démb ci maamam bi nga xamante ne yéegoon na ci martabaay daf doon nëbb kanamam ndax bañ koo gis, ndax képp koo gis rek boo taqale ko ak moom da ngay faatu ci saasi, ndax fi mu àgg ci wilaya. Ñu ngi gis tey ay sëriñam ñi nga xam ne ñoo ko jàngal. Mu ne wa amma mashaayixuhu radiyallahu anhu alladina qara alayhim alqur'ana wal ilma alzahira fa innahu qara alqur'ana ala seydi Muhammad bun Hammu Attijani radiyallahu anhu. Mu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ay sëriñam, mu ne Cheikh Tidiane mu ngi jàngee alquran ak xam-xamu zahir. Mu ne ki nga xamante ne ci moom la jàngee alquran mu ngi tudd Seydi Muhammad bun Hammu. Muhammad bun Hammu moo ko jàngal moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Xafiza alquran wala xafiza alayhi alquran qabla albulughi. Mu ne Cheikh Tidiane mokkal na alquran ci moom njëkk booba sax matagut, dégg nga. Mu ne wa kaana rajulan salihan muaddiban li sibyaan. Moom Seydi Muhammad bun Hammu, dégg nga, góor la woon boo xam ne ku baax la woon, ku sell la woon, koo xamante ne daf daan yar ay xale, daf daan yar xale yu bari, dégg nga. Mu ne wa qara'ahu ala cheikhihi Seydi Isa bu Ukaz almadawi attijani wa kaana rajulan salihan mashhuran bil wilayati. Moom Seydi Muhammad bun Hammu mu ngi jàngee alquran moom itam ci sëriñam buñ tuddee Seydi Isa bu Ukaz almadawi, maanaam waa aynu maadi la, dégg nga, attijani, dégg nga. Mu ne kooku itam góor la woon gu sell, dégg nga, góor la woon boo xamante ne ku siiwoon la ci wilaya, dégg nga, moom bu Ukaz radiyallahu anhu. Mu ne wa kaana muaddiban li sibyaan aydan, moom itam yarekat la woon, daf doon yar ay xale, yaa ngi dégg, radiyallahu anhum, dégg nga. Zakara lahum maratan annahu raa rabbul arshi rabbul izzati fi nawmi. Mu ne benn bis moom bu Ukaz nettali na, wax na ne gis na Yàlla ci gént, yaa ngi dégg, ci ay nelawam ci la gisee Yàlla. Loolu nag boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu yaato yaatu yaatu, dégg nga. Am na ñoo xam ne wax nañ ne lu mën a nekk la, am na ñoo xam ne nee na déedéet loolu mënta nekk. Waaye boo demee sax même ci imaam Yusuf Nabhani, moom ci nelaw ci la fannaawoo ci Yàlla, ci nelaw ci la fannaawoo ci Yàlla. Loolu lu jar a bàyyi xel la, dégg nga. Jëlee nañ ci imaam Nawawi, dégg nga, ci sharham Sahihul Muslim, dégg nga, mu ne wattafaqal ulama ala jawaazi ru'yatillahi taala fil manam. Mu ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne lu wér la gis Yàlla ci nelaw, loolu lu mën a nekk la, waaw, lu mën a nekk la, lu wér la. Mu ne wa in raahu l insaanu ala sifatin la tuliqu bi xaalihi min sifatil ajsam. Mu ne waxtu woo xamante ne nit ki gis na ko moom Yàlla subhaanahu wa taala ci nelaw, du nekk mukk mu yore jëmm comme jëmmu nit ñi, déedéet, Yàlla du la feeñoo noonu ci melo. Mu ne waxtu woo xamante ne gisee nga ko noonu rek, xamal ne loolu moom du Yàlla, li anna dalika al mar'i ghayru zatillahi taala, dégg nga, is laa yajuuzu alayhi subhanahu wa taala tajassum, ndax Yàlla du jëmmoo dara, yaa ngi dégg, Yàlla du jëmmoo dara, dégg nga. Mu ne wala ixtilaaful axwaali, duud itam ci wuuteeg xaal, bi xilaafi ru'yati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci wuuteeg gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Ndax keneen ki wax na mooy Ibnu Baqilaani radiyallahu anhu, wax na ne ru'yatullah fil manaami xawaatirun fil qalbi. Mu ne gis Yàlla daal ci nelaw, mu ne xaatir la rek ci ay ci xol, yaa ngi dégg. Mu ne wa hiya dalalatu lirra'i ala umurin mimma kaana an yakuna kasairil mar'iyat. Mu ne loolu dafay tegtale rek Ci ki nga xamante ne gént na gént gi ci ay mbir yoo xamante ne dañuy nekk rek pour ëllëg, yaa ngi dégg, ci lim gis. Dégg nga, boo demee ci Sharhu Nawawi Sahihul Muslim, dégg nga, da nga fa fekk wax jooju noonu. Dégg nga, su ko defee loolu yëpp nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadis mu ne xayru ruya an yara al abdu rabbahu fi manaamihi, dégg nga, aw yara nabiyahu aw yara abuwahi in kaana muslimayn. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne gént yu gën ci gént yi mooy nit ki gis boroomam, nga gént sa boroom, mu ne wala nga gént sa yonantu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, ci sa nelaw yi, dégg nga, mu ne wala nga gént sa ñaari waajur su fekkente ne ay jullit lañ. Yaa ngi dégg, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ra'aytu rabbi fi ahsani suratin, man de gis naa sama borom ci melo bi gën a rafet ci melo yi. Kon ñi wax ne yonent bi gisuloon Yàlla nañ bàyyi xel bi hadis. Dégg kon gént Yàlla loolu am na, te bu Ukaz bi nga xam ne moo jàngal Muhammad bun Hammu mi nga xam ne moo jàngal Cheikh Tidiane, moom géntu na Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ba mu génte Yàlla nag, wa sarrada alayhi alquran, mu jàngal ko alquran bi riwaayati Warshin, maanaam ci riwaayatu Warshin. Bi mu ko jàngalee ci riwaayatu Warshin min awwalihi ila axirihi, ci commencement ba ca fin ba, fa qaala lahu rabbuhu, ci la ko Yàlla wax subhanahu wa taala, hakaza unzila, nii tigi laa wàccee alquran, nii tigi laa ko wàccee alquran bi, nii laa ko wàccee. Kon dëgg-dëgg riwaayatu Warshin lu baax la. Moo tax boo xoolee suñ mag ñëpp bi riwaayati Warshin lañ jàngee alquran. Dégg nga, mooy ni ngay dégg ñu naan sabbisma rabbika la alee alladi xalaqa fa sawwee wallazi qaddara fa hade, dégg nga, wala waduxee, loolu mooy riwaayatu Warshin. Dégg nga, boo ñëwee nag ci riwaayatu Xafsin nag, ñooy ñoom ñooy au lieu ñu jàngale yenn rabiw, waaye ñoom alif bi nga xam ne, dégg nga, mooy mujj ci xaraf bi, ñoom loolu la ñuy jàng, comme ñu naan wadduhaa, dégg nga, ñooñu ñooy Xafsin, waaye Warshin nag ñoom ñooy wax wadduxee. Dégg nga, su ko defee nga bàyyi ci xel suñ mag ñi nag, surtout côté bii Maroc bi ak jëm Sénégal bi, ñii ñëpp Tunisie ci gën a bëri ci ñoom, dégg nga, riwaayatu Warshin lañ jàng. Dégg nga, bokk na ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, bokk na ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, riwaayatu Warshin la kii. Bu Okaas nag nee na ba mu tarilee Yàlla alquran bi noonu, Yàlla def na ko, dégg nga, hakaza unzila, nii laa ko wàccee. Wa hasala ala yaddi an nafu, mu ne mu jot ci loxoom njëriñ, maanaam jote na ci njëriñ bu bari. Wa maata Seydi Mouhamad bun Hammu, Seydi Mouhamad bun Hammu mu ngi génn àddina, dégg nga, amu 162 wa mi'atin wa alfin, atum 1162. Yaa ngi dégg, 1162, 4 ans avant Baye Cheikh Tidiane di génn àddina ak yaayam. Yaa ngi dégg, moom 1162 la génn àddina, waaye da nga gis ne yaayu Cheikh Tidiane ak baayam ñoom ñu ngi génn àddina 1166. Ñoom ak Seydi kii nu mu tuddati Mabrouk mi nga xamante ne moo jàngal Cheikh Tidiane, parce que Cheikh Tidiane wax nañ ne waqara ala cheikh yi, jànge na itam ci sëriñam, dégg nga, Seydi Mabrouk, dégg nga, bun bu Afiya almadawi Tijaani. Dégg nga, Seydi Mabrouk bu Afiya moo jàngal Cheikh Tidiane sharia. Dégg nga, Seydi Mabrouk bu Afiya moo jàngal Cheikh Tidiane shariatu islamia almadawi, maanaam waa aynu maadi la Tijaani. Dégg nga, moo ko jàngal Cheikh Khalil, yaa ngi dégg, moo ko jàngal Risala, moo ko jàngal Muqaddima, moo ko jàngal Ibn Rushdin, moo ko jàngal Akhdari, dégg nga, radiyallahu anhu. Kon kii moo jàngal Cheikh Tidiane daanaka lépp sharia moom moo ko jàngal. Wa tuufiya, mu ngi génn àddina moom Seydi Mabrouk, dégg nga, am 1166, 1166, yaa ngi dégg, hijriya ci la génn àddina moom Seydi Mabrouk, dégg nga, bun Afiya, bu Afiya, waaw, radiyallahu anhu, bun bu Afiya radiyallahu anhu. Kon nii la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jànge ci ñaar ñii. Mu ne wala cheikhina radiyallahu anhu mara'i fi awali umrihi tadullu ala annahu yasiru qutban radiyallahu anhu. Mu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu amoon na ay gént, dégg nga, mu ne ay gént yoo xamante ne, dégg nga, ci njëlbeenu dundam, dégg nga, booba ndaw la. Mu ne waaye gént yooyu daf day tegtale, daf doon ñoom ñoo doon daf doon tegtal ne, yaa ngi dégg, moom Cheikh Tidiane dina mujj nekk xutbu, xutbu boo xamante ne maanaam kenn amut maanaam sikki sàkk ci loolu noonu. Soo demee mu ne minha, bokk na ci gént yi, annahu qaala, moom Cheikh Tidiane wax na ne ra'aytu wa ana saghirun, man de gént naa boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, Qablal buluuxi, booba mataguma sax. Mu ne ka annahu intasaba lii kursiyun, kursiyul mamlakati. Mu ne mu mel ni dañ maa sampal benn chaise nguur. Mu ne moom lañ ma sampaloon boobu, loolu la gént. Mu ne wa ana jaalisun alayhi, mu ne maa ngi toog ci chaise bi. Wali asakirun kathira, mu ne maa ngi am armée yu bare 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 bare, armée yu bare maa ngi ko am. Mu ne wa ana asrifuha fi qadaa'il hawaaji, mu ne armée yooyu maa ngi leen di tas, yaa ngi dégg, ci nañ ma fajal sama soxla. Comme ça ma naan armée nangam dem leen defal ma nangam, armée nangam fajal leen ma soxla nangam, armée nangam fajal leen ma nangam, radiyallahu anhu. Dégg nga, mu ne ka anni malikun, mu ne man maa ngi mel ni buur sax, dégg nga, parce que armée yi dama leen doon tasaare, def leen defal ma nangam, dem leen defal ma nangam, dem leen defal ma nangam. Loolu dafay junju martabaam bi radiyallahu anhu. Qaala lii raaytu hadha wa ana fi ayni maadi. Seydi Muhammad bun Mishri mooy nettali, mu ne Cheikh Tidiane wax na ko lii te booba mu ngi ci aynu maadi, booba la gént gi. Mu ne summa xiina kaana fi tilmisaan, yaa ngi dégg, mu ne bam nekkee ca tilmisaan itam, qaala lii wax na ko ne ko raaytu nafsi fi suurati malikin, man de gis naa sama bopp ci melok buur, gis naa ma nekk buur. Loolu nag Cheikh Tidiane moo ko wax Seydi Muhammad bun Mishri. Mu ne waa qadari li annaasu al bay'a, mu ne ma gis nit ñëpp ñu toog, ñëpp ñëw di jaayante ak man. Waaw, radiyallahu anhu, ñëpp ñëw di jaayante ak man. Mu ne wa ma'i xalqun kathirun, ma gis ne maa ngi ànd ak mbooloo mu bare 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 bare, radiyallahu anhu. Mu ne wa nasabu li kursiyul xilaafati ala satin murtafiin, mu ne ma gis ñu tegal ma benn chaise boo xamante ne chaise u xilaafa la, mu ne ci benn barab boo xamante ne dafa kowe, dafa yëkkatiku, ñu tegal ma fa chaise u xilaafa. Mu ne wa fawqi libaasul muluki, dégg nga, min malfi wa gayrihi, mu ne ñu jël rangal ma sama kaw nag ay yére buur, dégg nga, mu ne lu mel ni que ay malaf, ay yére la comme genre manteau, yaa ngi dégg, wa gayrihi ak yeneen yu mel ni moom. Waaw, mu ne falama xaanati salaatu, bu wax bi waxtu julli jotee, wa huwa waxtu zuhri, mu ne waxtu tisbaar lay doon. Allahu akbar, maqaamam bi radiyallahu anhu. Mu ne fa aradtu, mu ne ci laa bëgg nag an amuru ahadan min annaasi yusalli bina, mu ne ci laa bëgg a jox ndigal, dégg nga, kenn ci nit ñi pour mu jiite ñu julli, ala aadati fil yaqzati, comme ni nga xam ne noonu la doon defee moom Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane bëri na moom bu daan julli dafay am ku muy jiital, danaan kenn demal nga jiitu ji rek, maanaa nga jiite ñu julli. Boo demee ci Seydi Mouhamad bun Mishri mii, jiite na Cheikh Tidiane 30 at moo ko jiite julli, yaa ngi dégg. Moo tax keroog bi Cheikh Tidiane di wax ne maa xalaftu siwa Ali Harazim, mu xawoon a indi déngi déngi ci diggante taalibe yi, parce que am na taalibe yoo xam ne ñu ngi doon bàkku naan suñ sëriñ moo jiite Cheikh Tidiane 30 at, yaa ngi dégg, ñii naan déedéet ñun suñ sëriñ moom mooy xalifa Cheikh Tidiane yi, ba mu am bañ am ci tuuti ay difficulté. Waaye lu mën a xew rek, radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane mu ne mu bëgg a jiital kenn nit, yaa ngi dégg, pour mu jiite leen comme ni nga xamee ne loolu moo nekkoon aadaam, dégg nga, suñ bëggee jullee daf doon jël kenn mu jiital ko. Mu ne fa tafakkartu, après ci laa xalaat, wa qultu, ma ne fal xalifatu huwa alladi yusalla binnaasi, mu ne dëgg-dëgg xalifa daal moom mooy jiite nit ñuy julli, dégg nga. Te dëgg la, parce que boo demee ba ci ifada ahmadiya da nga fa fekk Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne yonent bi moo ko xamal ne ko bis ni ki tey bu la kenn nekkati sa imaam, dégg nga. Mu ne jamono jooju nag boobu mu ngi yéeg maqaama qutbaniya, dégg nga, xilaafatul azam, yaa ngi dégg. Loolu moo tax kenn du nekk xalifaam. Te pourtant lii mu ngi ko gént booba mu ngi wax ne wa ana saxirun, maa ngi nekk lu ndaw, dégg nga, radiyallahu anhu. Kon ñu bàyyi xel itam ci gént yooyu. Ànd ak nag gént dofloo nañu bari. Waaw, gént dofloo nañu bari. Am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi woote ay maqaama di def ay daawa yu demee noonu, fekk gént yu neex rek moom moo leen ko yóbbee. Nañ bàyyi xel ci gént yi, nañ bàyyi xel ci gént yi. Am na yoo xamante ne Cheikh Tidiane géntut, mais dañ ko woon ëllëgam, yaa ngi dégg. Yow itam ragalal Yàlla ci say gént, balaa ñu lay gént loo dara nga ne wala man itam lii ak lii ak lii moom mooy nekk, dégg nga. Comme ni ki benn mbokk taalibe mus na ñëw géntal ma, wax ma bàyyi man dama laa gént ñu ànd ci rawdu Cheikh Ibrahima bi, waaw, ma jékki-jékki gis rawdu bi mu mel ni lu explosé, lumière bi jóg, yaa ngi dégg, ma gis lumière bi noonu dugg ci yow ba jeex tàkk ak affaire yooyu noonu. Wax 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 ay waxam ba noppi, maa ngi koy déglu rek. Bi ma waxee ba noppi ma ne ko waaw, booba yow foo ne? Mu ne ma man kay maag yow ñoon ñoo nekkoon ci rawdu bi boobu man maa fa toog. Ma ne ko loo ma ràngal nag njëkkee ko ci sa bopp, loo ma ràngal rek ma xaama boo ma ràngal njëkkee ko ci sa bopp, waaw, lu ma am yow am nga ko, waaw. Mu ne déet bàyyi, ma ne ko waaw, mooy li ne, parce que genre yi boo leen di déglu dañ lay duufalal sa bakkan bi.
Duufal ko nga génn di ñenkaliku, yaakaar ne yow àddina bi te yow yaa sut ñëpp wala doo moromu kenn, commencé daawaa yoo xamante ne ci halkaan rek la la jëmee. Loolu nañ ci moytandiku. Maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ci mbokki taalibe yi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne fa taqaddamtu, après ma jiitu, ma jiite, wa sallaytu bi naasi, ma jiite nit ñi ci julli, dégg nga, hatta atmamtu as-salaat wa sallimtu, dégg nga, wa sallamtu. Mu ne ba ma matal julli bi, après ma sëlmal. Ba mu sëlmalee, fala ma qassa aliya, bi mu ko nettalee, kaala lii, mu ne après ci lañ ko wax ne ko wa azunnu anna Allah subhanahu wa taala arada biya al qutbaniya. Waaw, mu ne foofu daal la yaakaara ne Yàlla namm na, yaa ngi dégg, def ci moom, dégg nga, maqaama qutbaniya. Mu ne wa ana atlubu xayruha, mu ne man maa ngi sàkku leneen sax lu dul loolu, dégg nga, li annahu kaana fi dalika al waqti, mu ne ndax jamono jooju mu ngi doon sàkku, yatlubu inda la an yakuna ahad al mafatihul kunuz, boobu mu ngi sàkku nekk kenn ci mafatihul kunuz yi, moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, li anna martabatuhum fawqa al qutbi, ndax martabaay mafatihul kunuz moom moo féete kaw, dégg nga, qutbu yi, martabaay mafatihul kunuz moo féete kaw maqaama qutbu bi. Mu ne fa qultu lahu ala sabilil mizah, dégg nga, mu ne booba daf ko doon wax rek ci maanaa ci yoonu kaf, da doon kaf noonu rek, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Darraka haysu aradaka bi hadihi al martabati al azima, fa dahika radiyallahu anhu. Kon fii la ñuy tënkee kii bi, ndax audio yaa ngi bëgg a gudd, waaye fii la ñuy tënkee taarix bi, incha Allah ba dimanche wala altine ñu continué waat, dégg nga, ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Bi yoon dinañ dugg ci mafatihul kunuus yi, yaa ngi dégg, ak xutbu bi, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu, ak naka la ci borom xam-xam yi waxee itam, dégg nga. Su ko defee ñu ngi tënk foofu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim. Jumaatun mubaraka.
ثم أيضا مآرب أنت أدرى حقيقة كل ساك أنت رجاء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.